الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkk wi ci yéen, te di leen dénk tey dénk sunu bopp ragal Yàlla ak wattandiku topp seytaane. Di leen dénk ngeen di rafetal seeni wax ak seeni jëf, ndax ngeen mën a am ngërëmul Yàlla sunu borom. Tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey mooy wattandiku ayu làmmiñ. Ku ne xam ne làmmiñ bokk na ci mbindeefi suñu borom yi gën a yéeme, ndax tuuti na lool, waaye ay jëfam yi rëy na lool. Ni mu mënee fàggul nit ki aw yiw wu amul fu mu yem, noonu it la ko mën a dugalee ci tooxi doona goo xam ne it amul fu mu yem. Xam ngeen ne làmmiñ nit ki ci lay jaare ngir tàbbi ci lislaam. Lislaam di xéewal goo xam ne yemul fenn, waaye it làmmiñ woowu it ci la nit ki mën a jaare wax baat bu ko génne ci lislaam. Moo tax jullit bi waxtu wu nekk war nay sàmmonteeg làmmiñam woowee ba di ca wattandiku, di ca tudd lépp loo xam ne sunu borom gërëmu ko. Te it ab jullit dafa bokk ci pas-pasam mooy mu xam ne ay jëfam neenul, ay waxam it neenul. Lenn lu ci nekk rek sunu borom boole na ko ñaari wattukat yoo xam ne ñoo koy wattu, di bàyyi xel ay jëfam ak ay waxam. Lu ci nekk rek dara du ci neen, lépp lu mu génne ci jëf wala ci wax dañu koy bind. Loolu la sunu borom di wax ci alquran ne: maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nit ki amul dara lu muy rotal ci ay wax lu dul ne am na ñaari malaaka yoo xam ne fu nit ki teew ña ngay teew ànd ak moom, di ko bàyyi xel, di bind ay waxam ak ay jëfam. Kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun. Kon nit ki lépp lu muy wax ak lu muy jëf dara neeru ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digle nuy wattu suñuy làmmiñ, du ko sàmm ci lépp loo xam ne du aw yiw ak ci lépp loo xam ne du wax ju rafet. Jële nañ ci Aswad ibni Asram, Yàlla Yàlla gërëm ko, mu ne laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, awsini, yow yonente bi Yàlla bi, dénk ma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko: hal tamliku lisaanak, yow Aswad, ndax moom nga saw làmmiñ? Nee na ma tontu ko ne ko afa tamlik, ma tontu ko ne ko: fama amliku ida amliku, ana lan laay moom su fekkee ne moom ma sama làmmiñ? Yonente bi laajaat ko ne ko: afa tamliku yadak, ndax moom nga say yoxo? Mu tontu ko ne ko: fama da amliku ida lam amliku yadi, bu fekkee ne sama yoxo moom ma ko, lan laay moom? Yonente bi ne ko: fala taqul bi lisaanika illa maarufa wala tabsut yadaka illa ila xayr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko ne ko: kon nag saw làmmiñ bul ca wax lu dul njekk, waaye say yoxo it bul ca jottali ko lu dul aw yiw. Ba tey jële nañ ci Abi Saïd Alxudri, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, Yonent bi wax ne: ida asbaxa bnu aadama fa inna al aadaa kullaha tukaffiru lisaan, ay taadahu la, fa taqul: ittaqillaha fiina fa innama naxnu bika, fa in istaqamta istaqamna, wa in iwajadta iwajadna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama bi saa yu xëyee, cëram yépp dañuy dem àkk ji aw làmmiñam, di ko jàmbat, naan ko: yow làmmiñ bi, da nga ragal Yàlla ci nun, ndax kat da nga am àq ci nun. Boo jubee nu jub, waaye boo dëngee ñu dëng. Kenn ku nekk xam na ne làmmiñ jumtukaay bu yomba jëfandikoo la, ndax laajul benn effort, laajul ay coona. Yenn saa yi nit ki yombaay boobu na dana ko yóbbee mu wax loo xam ne cër ya, mboolem yaram wa dana yëg coono ba cay juddoo. Ndax yenn saa yi nit wax wax joo xam ne danañu neenal deretam. Bu doon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg ngeen histoire Kaab, nga xam ne la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu neenaloon deretam, ne fuñ ko gis nees na ko rey. Muy wëreelu di toltalaan fenn fu nekk mu nekk fa. Waaye ci jamono ji nit dana wax baat boo xam ne dana waral ñu di ko wër. Nit mi ngi ci ay xat-xat yoo xam ne la ko yóbbee mooy baat bu mu wax. Nit ña ngi ko tëj di ko garder foo xam ne la waral loola mooy baat bu mu wax. Moo tax kon ci yépp dañuy dem di ak làmmiñ bi naan ko: yow daal góorgóorlu rek ba bul def dara loo xam ne moo ñuy yóbbee coono. Moo tax képp koo xam ne bëgg nga mucc àddina ak àllaaxira, faw ngay góorgóorlu ba sa làmmiñ woow yii doo ca génnee dara lu du aw yiw, doo ca génnee dara loo xam ne dana la jural coona, coono bu àddina wala coono bu àllaaxira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na ku ñuy wax Uqbat ibni Amir ne ko: amlik alayka lisaanak wal yasaka baytuk wabki ala xatiatik. Ne ko: yow Uqbat ibn Amir de, maa ngi lay dénk ngay moom saw làmmiñ, ngay téye saw làmmiñ. Lépp loo xam ne loolu suñu Boroom gërëm, bul ko génne ci saw làmmiñ. Maa ngi lay dénk it ngay toog sa kër, bul def fenn fu nekk nga wëreelu fa ci loolu aajo. Waaye maa ngi lay dénk it say bakkaar yi bopp na la sëkk, na la doy sëkk walif ngay xool bakkaar yi keneen, na ngay jooy say bakkaar walif ngay lijjanti bakkaar yi ñeneen. Muy dénkaane bu am solo boo xam ne gàtt na, waaye képp ku ko topp da nga am noflaayu àddina ak àllaaxira. Képp koo xam ne sa làmmiñ wii lépp loo cay génnee da nga ko segg ba xam ne lii lu war a génne la, nga doog koo génne, kooku yaakaar naa ne du am jafe-jafe. Waaye képp koo xam ne it sab wëreelu, sab taxawaalu bëriwul, saa yooyu dox da ngay doxi ngir aajo, boo ca noppee toog sa kër, yaakaar naa it mën ngaa am noflaayu àddina ak àllaaxira. Waaye képp koo xam ne sa mbiri bopp doy na la sëkk walif ngay lijjanti mbiri ñeneen ñi it, yaakaar naa da nga am noflaayu àddina ak àllaaxira. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon na dénk Seydina Maaz, yàlla na Yàlla gërëm ko, ci ay mbiri lislaam yu bëree bëri yu ko doon digal, ba àgg ci ne ko: yow Maas, ndax duma la xibaar nag mbir moo xam ne nii boo ko toppee dana mën a boole mbooleem mbir yi ma la wax? Maanaam daal li ma la wax lépp, bu fekkee ne bëgg nga di defandoo lépp, mën naa laa xibaar mbir moo xam ne moom boo ko defee rek da nga mën a boole yooyu yëpp. Seydina Maas ne ko: waaw yow yonente bi Yàlla bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàpp aw làmmiñam ne ko: yow Maas, maa ngi lay wattandikuloo kii, maa ngi lay wattandikuloo sa làmmiñ bii. Seydina Maas laaj ko ne ko: ah yow yonente bi Yàlla bi, nun kon li ñuy wax ci sunu làmmiñ dañu koy jàppe? Yonente bi ne ko: Yàlla na nga tawte rek yow Maas, xanaa xamoo ne nit ñay dugg sawara dara dugalu leen fa lu dul seen góobu ci làmmiñ? Kon nit ki bu téyee aw làmmiñam rek dana mën a boole Mbooleem jëf yu baax yooyu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jàngal saxaabaam bu tedd boobu yi. Waaye da nga gis ne jamono jii da nga gis nit mu sell lool, baax lool, yiw lool, ba nga ne kii daal nit ku sell la, nit ku baax la, nit ku yiw la, amul benn sikk. Fekk na daal moom sikkam du dara lu di dugg ci loo xam ne yoonam nekku ci. Te loolu lépp la koy yóbbee rek mooy làmmiñ yomb ba jëfandikoo gi mu yomb ba jëfandikoo, te boo koy jëfandikoo doo ko bàyyi xel. Ñu bëree bëri seen tawat bi leen gën a sonal ci jamono jii, ak lu ñu baax baax ak lu ñu mën a jaamu jaamu Yàlla, mooy jëw. Nga xam ne daanaka fu waxtaan neexee dëgg-dëgg rek mooy dañoo nekk ci derub jàmbur. Saa yoo xamee daal waxtaan neex na, coow la bëri, la ca ëpp boo ko saytoo da ngay fekk ne kat la ñuy waxtaane lu seen yoon nekkul rek la. Moo tax aw ayam moom làmmiñ jafe lool ci mucc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama tëkku woon na ñi nga xam ne du ñu contrôler seen làmmiñ, lu ñor ñu wax, lu ñorul ñu wax, lu ñu gis dugg ca, ne ñooñu kat ëllëg yowmal xiyaam ñoom laay gën a bañ, waaye ëllëg yowmal xiyaam it ñooy gën a sori sama jataay. Xadara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ca yowmal xiyaam, ñi nga xam ne lu ñor ñu dugg ca, lu ñorul ñu dugg ca, lu seen yoon nekk ñu dugg ca, ak lu seen yoon nekk ñu dugg ca, ak di yàq nit ñee ko jëw, ñooñu moom dañuy sori xadaraam. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne: inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama axaasinakum axlaaqa, wa inna abgadakum ilayya wa abadakum minni majlisan yawma alqiyama assarsaaruuna walmutashaddiquuna walmutafahiquun. Mu wax ne ñi nga xam ne ñoom lay gën a sopp te ñoom ay gën a jege ëllëg yowmal xiyaam mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen ak ñi nga xam ne ñooy téye seenu làmmiñ. Waaye ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam ñoom lay gën a bañ te ñoom ay gën a sori ci ab jotaay mooy ñi nga xam ne dañuy bëril wax ci lu amul benn njariñ, ak ñi nga xam ne dañuy bëril wax ci di gëstu sikki doomu aadama yi, di leen yàq, di leen jëw fu ñu toll, ak ñi nga xam ne moom foo leen fekk seeni wax du dara lu dul ak réy réylu ak wane ab dayo ak màgg ci kaw nit ñi. Moo tax dañuy léebu naan saw làmmiñ day mooy sag gaynde, boo ko boyalee rek mu fàdd la. Kon aw làmmiñ day taxaw taxawaayu gaynde goo xam ne bis boo ko boyalee, muy boo ko bàyyee mu génn, balaa lor kenn moom yow sa bopp lay njëkk a lor. Wolof di wax naan wax bal la, saa yu génnee du mën a duggaat. Kon nit ki lépp lu muy wax na cay bàyyi xel conséquences yi ca mën a juddoo. Am na lool kenn waru koo wax ci pénc donte dëgg la. Am na lool kenn waru koo wax ci néeg sax, waxuma la pénc, ndax dara du ca dëgg, dara amu ca njariñ. Kon ñoo ngi wàcce foofu kàddu yi, xëy na du ñàkk du ñëwaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.